Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Cette conférence se tient au moment où la conscience universelle est profondément bouleversée par la situation insoutenable à Gaza. Une situation qui a dépassé toutes les limites. Nous assistons à une tragédie indescriptible aux allures d'un nettoyage ethnique. Devant tant d'inhumanité, se taire, ne pas agir, ce n'est pas une option. Ce serait même une complicité passive. Nous sommes là pour rappeler le sens des principes fondateurs des Nations Unies, la souveraineté des peuples, l'égalité des droits, la paix par la justice, le respect du droit international et la protection des populations civiles, même en temps de guerre.
Ay ca gars yi, mi ngi noonu, la 80e l'Assemblée générale de l'ONU. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, doomu yaa Diakhar Faye jaak ab sa fay ma ca fayen. Ah, ku corriger sa bopp nga insisté ñu dëbbu lay kuur. Am ngeen jàmm, du ma ci taxaw. Damay talax-laxi dajji dajji layi layi. Li gën a fës a fës ci cuukele xibaar yi, mën xëri satub kocc bi daa ciy dikk ci fair play. Am ngeen jàmm. Nan dëkk yoona ah kay. Attention bon ndombo de ci fair play. Jinne Moussa, jinne Maymuna, jinne Sangalkam, jinne Sambrus, jinne campement Ngexo, jinne nga sobin, jinne ñàkku rab, jinne kabatooki. Nama pusu nama pese pusu guru pese gere sin terek be atengu se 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 ci fair play. Ah, ku ñu doxat ñu day la de, wax dëgg Yàlla loolu moom biti la fanaan. Ñun ku ñu doxat ñu day la ci fair play, day leer rek. Ku ñu doxat ñu day la, day rëy rëy sax. Voilà, du ma ci taxaw, ñi waxal xam nañ seen bopp. Voilà, am ngeen jàmm. Damay talax-laxi dajji dajjee ñu ni li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi mooy coowal Lissa Tine ak Modou Yade. Ah, lëfa ngi ci de. Man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy maanaam Baye Modou Yade fan yi jooy yi mu jël lan la. Waaye man dama lay noqay cours de fii doo fi jooy de. Ah kay, bu fekkee kàllaaj ngay jaay, ceddo baa ngi nii, day leer rek. Baye Modou Yade, am nga jàmm. Ma ne bu fekkee gàllaaj ngay jaay, ceddo baa ngi nii. Barke yow bal xuloo jël basar. Talax la xiroo meeg dajji dajjeeg lay lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye jee, Yàlla sàkkul ku nu ci teewas làq ci fair play. Ndax coowal Lissa Tine ak Modou Yade lëmbe na Sénégal. Modou Yade, la disparition de Lissa Tine, wax dëgg Yàlla nanguwu caa yey Yade. Foofu nag dama ciy ànd ak yow, ndax boo waxee mu ni la man de justice moo tee ma wax ci, parce que nag dossier bi dafa nekk ci yoon. For naa ci rajo Kankang wala weewu bay ñu ne moom Modou Yade ba tey ni may waxee yow sax la 5 mu dem signé ji li nga xamante ni moo di kayit ya foofee ca tribunal wala police. Am ngeen jàmm. Ñu ni Lissa Tine ba mu jënnee ci réew meeg léegi mi nga bëgg a def ay at, ay mbokkam xamuñ ci Lissa nekk. Waa wàllu wee nee nañ Lissa Tine deewul, am na ñu ne mi ngi Mauritanie, man dese na maa leer. Modou Yade moom boo ko laajee Lissa Tine bën bay bëtam jooy, am l'amour la ah naa rek coono. Man fi may balaamee ki nga xam ne moo di Baye Modou Yade, wax dëgg Yàlla bu ñuy wër wërin ah yaa daan fanaanoo di naa rek coono. Ah yaa sa soxna doon taka ñetti fan nga dund ngeen ko l'amour, xanaa nag am l'amour kacapaa ngeen daan dund, damay laaj rek. Ah, sa jabar la. Ah, bu ndee wëri wëril kenn néew la yaa sàqal pexe. Wax dëgg Yàlla man du ma dugg ci sujet boobu parce que dafa xaw a sensible, mais bu ndee wëri wëril, ah bu ndee wëri wëril naa rek coono. Am nga jàmm da nga bàyyi sa jooy ci internet, ñun dàqoo ñoo jooy de. Voilà, dàqoo ñoo jooy de, dàqoo ñoo jooy yi ngay ñoddi ñun ñool fii la buujoo. Say wax dëgër na, sa làmmiñ neexul, naa rek coono. Wàññi sa gàllaaj ñu jam la, naa rek coono. Ayoo séeréer nga ñuy jaay.
Wata wat waaye bu ñu taxaw wax waaye dinaa ci ñëwaat nag, damaa boros rek damay jàll barke yow mal xiyam. Ma tarax laxi dajji dajji xët wu njëkk wi xëy xët Madiambal Diagne ma ngay onku ndànk. Massage cardiaque leen ko de, suñu alal la yor, bu dee rek ñu torox de barke yow mal xiyam. Non, moment biñ toll Madiambal Diagne daa bokk ci source naturelle yi ci réew mi, dafa riche de, day leer rek. Ñu ni Madiambal Diagne moment bi ñu toll CENTIF maanaam épingle na ko, waaye nag fësalagul ab rapport am. Ba tax na Sénégal wax dëgg Yàlla moment bi ku ne ngi wax ci coowal Madiambal Diagne, te amul kenn koo xam ne CENTIF jox na la rapport ni la lii la Madiambal Diagne yoleen réew mi. Kon lu ci waay wax rek wax dëgg Yàlla tooñ nga. Li ngeen tibb tuuti na de, maa ngi dégg ay 20 milliards ak 21, ah CENTIF génneegul dara. Day leer rek, CENTIF ay waxi milliards lay wax, yéen ngeen ay millions nen dak coono i soox ngeen torop. Matalax laxi dajji dajji coowal Mame Ndiaye Savon ak nga xamante ne moo di Son bu Télécom. Son bu Télécom yëkkati na ay kàddu ni Mame Ndiaye Savon man de musuma ñaan benn doomu aadama fii sunum réew Sénégal vidéo, rawatina ab influenceur ak koo mën a doon. Dégg naa nag Mame Ndiaye Savon ngay wër di wax dina tële sa gémmiñ gu yaa. Mame Ndiaye wàññil sa wax, na nga def ak coono. Son bu Télécom nee na ko amul lenn loo xam ne yaa ngi ma koy ñoddi te buujoowu fi, bu dee wax la maa la ko ëpp, waaye nag kilifa laa, am na ci loo xam ne du ma ca yegg ak yow ndax jigéen nga. Na nga def ak coono. Te yow sax Mame Ndiaye Savon man mënoo maa montel promotion, ndax man Son bu Télécom maa ngi ci 3 millions 700 abonnés. Na nga def ak coono. Te yow Mame Ndiaye Savon 2 millions et quelques abonnés nga am. Kon looy jaay rek fii la buujo, du ma ca taxaw, sama ngañ nekku ci. Na nga def coono bàyyi Son bu am nga jàmm. Matalax laxi dajji dajji Baye Cheikh Omar Diagne yëkkati na ay kàddu yu mucc ay, da cee delsiwaat. Nee na man de Cheikh Omar Diagne 2022 laa ne woon Macky Sall bu la Yàlla dimbaliwul dinañ la tëj, tëj sa ndey, tëj sa baay, tëj sa famille, tëj sa yaay, tëj say doom. Ma ne Cheikh Omar Diagne lan moo tax nga wax loolu? Mu ni Macky Sall dafa jëloon état bu Sénégal familialiser ko, maanaam dafa jëloon état bu Sénégal def ko état papa yaay doom ak xaj bi ci kër gi. Ah day leer rek. Cheikh Omar Diagne nee na ku weddi lii ma wax dellul ginnaaw 2022 nga gëstu juwaat say kàddu. Nee na ma say kàddu jali mos la, ku ko jekk am loo ci fekk, am nga jàmm, temps yi neex nga deret de. Naa def ak coono. Baye Assane Diouf yëkkati ay kàddu ni njëkk a fecc taxuta mujj ci ab jéew. Baye Yoro Ndiaye bu Pastef ni ko taxawal ma fàttali la sama waxi maam sele sele Njaajaan Njaay, am nga jàmm, xoddile balaa ngaa lakkale. Waaw wax ji lu ko fi indi yow? Ah léegi dañuy di gaaruwaalante. Assane Diouf lu ko dal na def coono. Assane Diouf nee na jëkk a fecc taxuta mujj ci géew, comme ba nga ko xamee rek baax na. Defoon nga sax manifestation yaakaar ne boo ñu dayee duñ la pop. Une manifestation de 1980 nangam personnes, une jeune patriote de très jeune sax qui a réglé ce problème dans 24 heures. Tey lim génn wax mooy maanaam jëkk a fecc taxut a mujj ci géew, waaye 1-0 rek day leer rek, 1-0 rek day nan la te mënoo ci dara, ci leer day leer rek. Parce que maa ngi dégg waa APR ku ne di ŋaaka ngeeb naan la justice, la justice, procureur daa jàpp, procureur nag ci dossier gars yi daa jàpp de, ah doxot ñu day la lu ci yoonu procureur. O yow boo xëyee doxot nit ñi ñu day la dayoo ñun ko lu ci yoonu procureur yow ab sa xool lañuy def de, leer rek. Am nga jàmm mbiru braquage de foncier, ah day leer ñoo ko wax de, mi ngi nii. Ñu ni section de recherche bu Ndar, laaj leen ma lu ma gën a neexooy ca Ndar géej, doomu Ndar dañu teey si di wise di sol sol bu baax, ndekete ay téere jàmbur lañuy jaay. Lii de bàyyi sunu waxuñu ko woon. Ma ne ko ci laaj leen ma lu ma gën a neexooy ca Ndar géej, doomu Ndar dañu teey si di wise xam solin bu baax. Ndekete ay téere jàmbur la ñuy jaay da ci solo. Ah lii de xaw ma ko woon, bàyyi sunu sàcc nga film bi de ndeket na nga def coono. Ñu ne affaire de braquage foncier foofee ca diwaanu Ndar, ay nit ñoo xamante ne dañuy wër di sàcc suufu jàmbur yi jaay, te amul kenn koo xamante ni suuf san lay jaay. Yow mi ko jënd sax xam nga ne alalu sàcc nga jënd, ba pare nga koy tabax te amoo autorisation de construire ci faire pelle. Barke yowmal xiyam. Ñu ne section de recherche bu Ndar jamono juñ toll, barke yowmal xiyam, barke yowmal xiyaamal la ko bar. Section de recherche bu Ndar ñu yel na ma Yàlla musal ci ñoom, ka ñoo xarañ bu Saint-Louis, section de recherche bu Saint-Louis ay sàcc la ñuy wër, ay sàcckati suuf la ñuy wër, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ay. Day leer rek. Man de tàggu naa sama yaay, tàggu naa sama papa, ñu ne ma bul sàcc.
Ah, wa sàccee wa tëjee rek, wa maa sàccee daal wa tranquille ci fair play day leer rek. Ñu ne ministre de l'éducation nationale barke yowmal xiyam nee na li nga xam ne moo di téléphone fas yéene na ko arrêté ci bépp école boo xam ne dangaa doon école bu mag, rawatina école état yi fii sunu réew Sénégal. Day leer rek. Léegi daal fi mu ne nii boo bëggee dégg-dëgg, téléphone yi leen bëgg a interdit ci école yi da ci fair play. Wa génnee récréation wa wuyoo, wa maa génnee récréation wa maa wuyu. Lii daal la bàyyi ministre de la éducation bëgg a indi ci réew mi. Wa génnee récréation wa wuyu, wa maa génnee récréation wa maa wuyee. Ma ne ko bàyyi ministre de l'éducation lu tax loolu? Mu ne ma booy étudiant yii buñ leen toppee barke yow mal xiyam du ñoom ñooy jële Sénégal ci guuta. Booy cakkaay rek. Fan yee ci ginnaaw dégg naa sunu yaay Amé Dia wax ci bourse yi ñoo bëgg a rey ak téléphone nag. Ñu may bëgg a rey ak téléphone waxuma ci. Ndax yaay Amé Dia daa génn ni bourse yi dañ ko war a wàññi. Jour boobu li ma jot ci appel, ma ne leen lu xew, ñu ne ma sa yaay jakat wàññi na, daa bëgg a wàññi la bourse yi. Man leen naxoo wàññi, talu leen dara ak cakkaay, gone jàngetuñ. Kun ci rappel sa bourse nga fesee ne taxawaalu di cakkaay fu ne nga dugg fay jënd téléphone ak iPhone. Wala ndokk Yàlla téléphone yi ngeen ci jënd nag. Bàyyi ministre de l'éducation neen du dootul dugg classe, dootul dem école de. Ku fi dem école ba nangu sa téléphone ba ma ko waxee naa la noqay cour day leer rek. Voilà, jàngatuñ. Sénégal rek ngay gis élève bu tàggoo jàngi xëy fori feeraay ba wàcc jot mu ñëw kër ga indi ab saagam. Réew mi la fa ngi fi. Baye Cheikh Diba lu mu jotee waa Wave? Dangay laaj rek. Baye Cheikh Diba lu mu jotee waa Wave yow? Affaire de versé naa versé wu ma. Ah waaw, dafa leen dina jàpp leen, bàyyi leen yi ngeen def, ñun xam nañ ko. Ñun yii daan na ko def temps booy. Ma ne ngeen fay te yokk sécurité Wave bi. Donte ko moment bii nag moom yéen a ngi liggéey liggéey bu mucc ay, parce que panel yaa ngi yaatu. Panel yaa ngi yaatu. Wave fi mu ne nii ubbi na ay possibilités yu baree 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 bari yoo xam ne boo ko masaan bëgg a def foog nga dem ba banque. Voilà, léegi Wave wax dëgg Yàlla man maa ngi leen defal publicité sax tàyyi ma ko man. Ah waaye nag wax dëgg Yàlla fii ko def lu baax ñu wax lenn rek ngeen defagul def ay day yaa day leer rek ay leer ci fair af ci fair play. Ba pare yow bàyyi directeur général de la Wave, yow communiqué bi dimanche nu koy génnee. Yow daal nga bàyyi ba sama gars yépp dem repos dallu yi lekk seen i diikun ñii dem seen i ñaareel nga xëy génne communiqué naan versé naa 30 milliards. 30 milliards gerte caaf lañ ci jënd, matuñu dara. Doo foo jënd, man duma fi nekk di décortiquer de 30 milliards yi, xam nga 30 milliards yi lu mu ah day leer rek, duma fi nekk di décortiquer de. Ñëwal géew, wax dëgg Yàlla ñëwal géew rek. Voilà, bu ko nit ñi yëgee rek ci yow la. Day leer rek, duma fi nekk décortiquer naan 30 milliards yi lii ko waral, 20 milliards yi lii ko waral, du ma dee awma temps boobu. Mais dama ne bàyyi xamal lu la waxul, xamal lu la waxul nag bala ñu laa day nag. Ah, ñëwal géew waay indek coono. Ay ca gars yi ñoo ko déggandoo, c'est la 80e l'Assemblée générale de l'ONU. Le Bassirou Diomaye dem ma ko waxee ñu noq ma de coupé. Le Bassirou kay buy dugg bàyyi Diomaye di ma porte plainte. Le Bassirou.
Xam naa yéen bu ngeen chronique woon da ngeen di tudd turam.
Da ngeen tudd turam.
Waaw.
Waaye kii sëtub kocc bi nee na la yóbbu si yoon de kuuram googu noonu nga ko roccee, sëtub kocc bi mooy roccee noonu kuur.
Xanaa déggaatoo li ma ko wax.
Dégg naa ko. Dégg naa ko.
Non, jéggalu na, nee na sooy mooy suñu patron, gisoo.
Ah.
Daf na jël na vidéo bi def ko ci kii Nee na mooy suñu patron, damaa mën a tooñ.
Ah, nangu na. Nangu na. Moom it reewan rek kii bi nga élément bi war a ñëw moom soriwut. Sëtub kocc moom it daa réew de dama wax.
Déet, baal xëri.
Sëtub kocc yoo ngay dégg.
Baal xëri.
Ñëpp lu ne lay wax.
Ay Assane.
Nu ngeen def nag.
Assane.
Sëtub kocc kër moom it réew na de. La ilaha illallah.
Assane, soxna Bari Muntaxa mu ngi lay seetaan.
Eh, wax nga dëgg de. Te wax naa bu ma fa jógee daa bàyyi woon caaxaan. Hélas ngi nii gis na bu ma jógee ne ko Touba laa demoon ba léegi gisatut si man lenn lu nuroo caaxaan.